Moo ne sëñ bu mag bi firi na aayab alxuraan bii nga xam ne ñu bari seen alluwa soriwut, waaye jàng nañ ko jàngaat ko: waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuuna li yawmin azim. Aaya boobu day wax lu mel ne am njaay naan aw xur wu xóot wu metti am na ñu say dem ëllëg. Ñu ne ñoom mooy ñi nga xam ne bu ñuy jëflanteeg yow ci wàllu liggéey, bu dee jaay ak jënd, boobu moom lañ ko doon a xam ba léegi mi ngi am. Bu ñuy jënd ci yow, dañuy fexe ba bala moo daanu jëlub diir, waaye bu ñu lay jaay dañuy fexe ba mu gaaw a daanu. Bu ñuy fexe ba muy yeex a daanu, la cay topp dañ koy sàcc ci yow, waaye bu ñu lay peesale dañuy sàcc la ca waroon a tege mu féetewaat ci ñoom. Aaya ba nag laaj ne waaw, alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuun, mbaadu ñooñu dañoo jàpp ne ëllëg si bi duñ dekkiwaat taxaw ci kanam suñu borom